Abdourahmane bii nii lii la waxagum de ñuy say. Abdourahmane 3 heures la ko njëkk a wax, ñu tàmbalee di wax di wax di wax di wax, au lieu que ñu jéem a décortiquer le message ak xool mbir yi. Ousmane daa génn samedi, Abdourahmane génn dimanche. Déglul baax li ma wax de, Ousmane daa génn samedi, Abdourahmane génn dimanche. Wax leeral. Ñu jugee ci loolu, Abdourahmane xamal la lii mu wax nii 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 nii, ñamali la, ñamali, xam nga ñamali ak mosali. Abdourahmane dina leen wax leneen lu ñuy reyee seen bopp.
Introduction la woon.
Waaw, lii introduction, développement, conclusion ñëwagul. Abdourahmane dina développer, Abdourahmane dina conclure. Te gis nga ku mel ñu mel ni Abdourahmane ñi ngi toog ci biir ni cell di xaar bés bu rafet.
Daa jekk ci premier ministre.
Xam lépp na fi, xam lépp ak wax lépp.
C'est différent.
Non, dama ne xam lépp ak wax lépp baaxul. Gis nga tey jii nii bu Ousmane bu bàyyi woon wala ñu jëlee ko fa premier ministre, maa la ko wax fii, Pastef lay jógewaat seen biir. Te ba bés ba.
Kon maanaam séparation des camps am na ba noppi.
Dama ne xam lépp wax lépp baaxul, joxal keneen.
Mais Ahmed, ba pare yi ñuy def sur les réseaux sociaux ba tey sax concernant marche, ah waaw, waxtaan leen.
Doom may ma consommé lii.
Ah ay consommé leen.
Non, c'est que non, Nafi, xam nga man su ma doon woon lii ma doon, xanaa xamoo man sociologue laay doon. Damaa raté sama vocation, man xam naa ko, man bu ma ko kenn waxul. Njàng mu soree ma të rek moo tax. Mais boo xoolee seetlu bu baax, man ci waa Pastef rek laa gis xeetu doomu aadama yoo xamante ne nii te nee nañ gëm nañ Yàlla de. Jàmm, kaay leen ñu jàmmoo, ñu ne ñoom bëgguñu jàmm. Mais yéen coow li lii la de, mooy le président de la République moo njëkk a jénn ne bu sañoon kër yi tas nañ, sëy yi tas nañ, àndandoo yi tas nañ, ci li ñu jóge buñ ci delluwaat nañu fexe ut cohésion sociale, waaye terewul justice dafay am. Lii la président Diomaye waxoon de, ñu xëy Sonko di ko saaga ndey. Abdourahmane jénnaat démb.
Waxaat leen.
Mais jàngataat société bi ne fu nekk a ngi jax-jaxi ci réew mi. Loolu nag faw ñu defaraat ko, ràbbaat ko, waaye terewul dinañ def justice, waaye du ñu def justice boo xamante ne justice des vainqueurs lay doon. Waaye bëggoo dëgg mooy kaay leen ñu def justice, mais du doon justice su par parloo ngeen ne bëggoo leen lool. Kaay leen ñu jàmmoo ñun waa réew mi, ñun ñu bokk Sénégal, ngeen ne bëggee woon, waaye yéen lan ngeen, yéen ñii yan xeetu doomu aadama lañ yéen.
Ils veulent pas de discours fédérateur.
Mais bëgguñu ko. Ba ñu juddoo ba léegi, mais chaque jour ma wax ko, mais ay nit yoo xam ne ba ñu sosee seen parti, couleuru kaani la ñuy takk, maanaam reenu kaani la ñuy takk, vert ak rouge, ñoom ñëpp moom lañ takkoon seen loxo yi. Bañ ko takkee fu réew mi amoon jàmm fan la? Léegi ñu dem ba ñu bari tekki ko, ñu ne waa jot na kon ñu jàmmoo, jàmm ngi commencé ñëw, nañu neexoo, ñu ne bëgguñu jàmm ba tey. Il faut que nag nit ñi def étude ci ñii yan xeetu doomu aadama lañ ak fu ñu jógee, ban planète.
Et puis Ahmed, calculer périmètre yépp yi nga xam ne ñooy nekk tout autour. Xam nga aujourd'hui bu séparation amee rek, ce pays là lii mën na ko amener dans le chaos, amener dans le chaos dans le sens où on serait complètement passé à côté des priorités, topp lii nga xamante ni mooy diw jaar na fii, diw daar na fii, ñuy lynchante matin, midi, soir sur les réseaux sociaux.
Na fi tey nga may mës a doog a dégg nag ma conseillé Ousmane lu baax. Ma conseillé lu baax, pourtant man dama koo bëgg de.
Conseillé ko.
Waaye ma expliqué la lii xew d'abord pour bu ma ko conseillé mu man maa déglu. Na fi mës ngaa gis ASC bu ñu aj ci koñ ba nawetaan, ñiñ aj chaque jour foo leen fekk, wala ñiñ naan pom yi bokkoo ci, comme Coupe d'Afrique bu daan am ni Sénégal qualifié wu. Coupe d'Afrique ren bi neexul ci yow la neexul, yaa bokkut, gaa yaa ngay tëgg ka fecc fële. Gis nga bés bu séparation am, xam nga ci ñu muy metti, ñi yorul nguur. Pour yow ci kan lay metti? Ki yor décret, yor fonds politique, yor armée, yor police, yor gendarmerie, ci kan lay metti?
yor armée,
Yor avion bu ñuy duy ko réserve booy jënd mataari dara, ci kan lay metti? Ousmane, maay sa mbokk. Gis nga bés boo bàyyee lii ñu la jox nii, ngay xam ne politique a sew. Gis nga waa ji nekkoon sa wet naan la yaay ponkal mi, yaay ngand mi, nga naan ko awal nii, mu yollos yollos yi romb ndànk jaar fi nga ko wax. Waa jooju ngay xëy bés ne ko puusal ma toog, mu ne la hé bul ma fontoo yow, fan laay puus, puusal ma toog nga ko wax. Bu njëkkoon rek naan ko bul toog, jaaral na le, mu yollos yollos dem. Bu subaa nga ñëw ne ko may ma ma toog, mu ne la fan laa lay may nga toog, yow kuy sa morom yow.
Gëdd la, yuuxu la, parce que yorotoo pouvoir.
Dëgg la.
Ousmane, bés boo ñàkkee pouvoir ngay xam ne politique a sew. Bés boo ñàkkee pouvoir, bëggoon naa nag nga jege Idrissa Seck, nga laaj ko bañ ko jeyee ba mu jën ci gouvernement Wade ba, ña ko joyoon dañoo des doon ay ministre. Ña ko doon jay dañoo des ministre.
Waaw.
Bëggoon naa nga jege Khalifa Sall, nga laaj ko ñi ko doon jay na jénn Benno Bokk Yaakaar. Maire yi mu àndaloon biir Dakar, bëgguma tooñ ñoom Alioune Ndoye ak ñoom ñooñu, dañoo des biir Benno Bokk Yaakaar yor privilège yi. Nga dem wëy yaag sa gars yi lagg. Na laaj Karim, na laaj ñu baree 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 bari bari balaa muy jël décision.
Kër Amadou Ba bi rek feesatul.
Waa gis nga, ñàkk pouvoir ci politique dafa am lu muy wàññi dayoo ci yow. Gars yi, bés bu leen wóoratee ne falatoo, décidé too, yoratoo pouvoir de décision, jour boobu ña la doon jay ñëpp, jour boobu lañ lay woon ginnaaw. Ña nga daan wax toogal ñu toog la ñuy commencé naan la duma sa morom. Di la fàttali sa démb nag. Wuy ma ñoom moomoo ñii dafa am ay articles yu ñu xaw a ragal rek. Liñ la bëgg a wax yëpp mënuñu la ko wax. Bés boo joxee pouvoir bi ngay xam ne nekkatoo premier ministre, opposant nga ñëw ci rang bi. Gars yi di la koŋ comme ni ñuy koŋee ñëpp. Lépp luñ la ragaloon a wax nag commencé la ko wax. Bu yeboo nga xalaat ci, xalaataat ci, xalaataat ci bu baax balaa nga koo def. Ñii di la jay nii, yow yaa yor caq, yoruñu caq, ñu nga bëgg ñu bëgg nuróoleeg yow baatub neen. Moo tax ñu lay jay. Xalaat ci de, maay sa mbokk.
Aïcha, Feuz, la sortie, Aïcha Ndiaga, vas-y.
Gis nga Abdourahmane mii ki wax du xale de. Xale waxul de. Magum jëm ma wax. Salimata Dieng daa bind ñu xëy dàq ko, moom daa wax te tey la lundi kenn dàq ko. Ah, te tey lay gën a toog.
Avant muy wax bind na.
Te Abdourahmane politique moom dabul politique, politique moo ko dab. Bi muy wax xam na li muy wax, xam na fi mu koy waxee, natt na ko fi wax ji war a ministre la.
War a
Mercredi normalement dafa war a jàkkaarloo waa ji.
Conseil
des ministres. Kon wax je te ma wax la benn mbir. Abdourahmane mii ëllëg di nga dégg yeneen discours lii sama waay wax, lii Jomaay Rusa wax ëllëg lépp danaan président la du ko wax. Abdourahmane mii moom moo ko nar a wax.
Ci kàddoom lay waxee de.
Ci non, boo dégloo fi mu waxee, ci làmminu Jomaay lay waxee. Boo dee fàttaliku discours li mu wax, parole yi muy wax yépp, président Jomaay nee na. Président Jomaay waxoon na, président Jomaay waxoon na. Beneen bi da nga ciy jàngee, gis nga boo yebee sa kilifa, Yàlla day yebal keneen mu yeb la. Mais Abdourahmane, Ousmane mooy kilifaam.
Ousmane, c'est le chef du gouvernement.
Mooy kilifaam.
Ousmane lay rendre compte.
Lay rendre compte. Mais osé bi mu toog waxee ko, nga xam ne ñime na fi mu jëm. Te du politicien bu ndaw. Gis nga li ñu koy waxal diggante démb ak tey, natt na ko ba àttan ko. Soog cee dugg. Te bal bu ñëw mën na leen a.